Bés bu nekk bu xale yi daan dal ci kaw Abdou Diouf, ma ni leen am na qualité de, parce que lu ma ko tere mu bàyyi ko. Yàlla xam na ko, te dañ daan xeex guddeeg bëccëg, waaye dara dana am ma ni ko lii mënul nekk, mu bàyyi ko. Yàlla xam na ko. Toog naa fii mu bàyyile ma doomam ni ma na nga ñëw ca palais ba maye ko. Mbooloo sax du fa ñëw ndax xam naa ni soppaloo mbooloo, waaye nga ñëw mayel ma sama doom bu jigéen. Wax naa ko Moustapha Bachir ba ne dana fa dajeek yow. Bu ko defee juróom benn rekk la nuy doon, te maire bi du Jóob moo nuy juróom benneel, ndax xam naa sa jikko. Ma ne ko bu ma ko defee yàqal la. Ma ne ko ndax ñi ma bàyyale seen doom fii tey soppee sëñ Babacar, te ku ci ne ilimaan jëng dëkkal laa lay booleel ca jàkka ja mu may la. Bu ñu déggee ne maa ngay kërëng kërëngi jëm ca palais di maye ji, ñu génnee ci man àdduna ak àllaaxira. Mu ne ma wax nga dëgg, boobu gisuma ko woon. Mu génn ca te amul benn rancune. Toog naa mu téléphoné ma ni ma tey ñëpp a bëgg. Ma ni ko lu tax? Mu ni ma dama la bëgg a décorer, te comme ñi ci présidence ñëpp sa xarit lañu, ñoom ñëpp préparé nañu. Sa doom yeeg ñoom madame Ndoye ak ñoom Yacine ak ñoom Ndiir ak, mu ni ma ñëpp préparé nañu seen cadeau, nga ñëw ma décorer la ba ñëpp xam loo doon ci man. Ma ni ko kon du baax. Ma ni ko kon du baax mukk, dafa lay wutal ay noon. Ma ni ko bu ko def mukk, mu dal di koy comprendre. Ci ëllëg sa mu yónnee si ma médaille ba ak certificat ba xam ni la ma ko wax mooy dëgg. Toujours noonu la, daf koy nangu. Wallaay wallaay, bu ko defee yu mel noonu, loolu rekk la ñu séq ak ñoom. Wax leen lu nu xam lu rafet, waaye xëccoog ñoom pouvoir du nu ko def. Yàlla xam na ko.